Ah, dama ni bismillah. Ku doon laajte faali ngoye ngi nii. Seen produit naturel xarañ 100% bio yegg si na. Jaaxle jeex na de. Produit la bi nga xamante ni ñu ngi koy defaree à base de plante. Teg si dama ni la amul benn effet secondaire. Xarañ rek ci yokku kattan ak cawarte. Ey xarañ, benn jeeg meretu fi jëkkëram. Kon yow mi am jafe-jafe sa néegu sëy, wooteel gaaw ci numéro yi: 70 669 69 29 wala boog 77 317 03 41. Ak xarañ, ñëppay xarañ.
Am na solo. Dañuy boucler partie boobu, sëñ Bada. Waaye itam fan yi ñu ngi la gis rek ci li nga xamante ne moom mooy coowal Awa Baba Thiam. Ginnaaw bi nga xamante ne kon coow li bëri na fan yi, ñu gis la nga génn am loo xamante ne wax nga ko. Dañoo bëgg rek ngeen ñu ci ay leeral yu gën a yaatu.
Waaw, xam nga kaawu Awa Baba, man bi ma ko man du ma dégg teel rek na damm na. Ci laa lay gëstoo mbir mi. Ba ma ko gëstoo ba ca biir nag, dama gis lu ciy ñuul. Waaw, dëkkete nag dafa mel ne kii di Awa Baba daal, buñ sentiree coowam yi fi commencé yëpp, mi ngi tàmbalee bi ko Wally Seck wayee, bi ko Wally Seck wayee ak bi mu tàmbalee tamit maye ay doomam ñu dem sëyi, parce que Yàlla moo santaane sëy. Boo yoree ay doom te doom yi nga jur leen fa nga leen war a juree, yar leen ban ba jàngal leen li ñu ko sëñ Fall Mbacke di waxee rek, jàngal leen ban ne ar, yar leen ban ne nër, ku leen gis dana leen bëgg. Ay nit ñu baax nga gis leen, ku mel ne Aliou Seck, rakku Wally Seck, gis na ci, bëgg na ci, takk na ci ak ñeneen. Loolu nga xëy na naqari na ñoo xamante ne nii ñi doon ànd ak Awa Baba nekkoon ay moromam ci réew mi, ñëpp xam leen, ñuy ay borom tur. Amaana loolu naqari na leen ba tey jii nii ñuy pexeel kii di Awa Baba Thiam, parce que problème yëpp fa la tàmbalee, ndax problème oto bii nii kii sulli du tey, maanaam yàgg na depuis ay ci décembre bi la woon. Kon da ko doon ko sulliwaat lu lépp nag pour métital Awa Baba ak pour métital Wally Seck. Maanaam ñoom tey jii ñi ko def buñ sañoon tey jii nii, kii nga xam te ne mooy Khadija di jabaru Aline Seck, muy rakk Wally Seck, du fanaan ci kër googu, maanaam sëy ba day tas.
Parce que man
waaw, soxor ak bon, parce que man yàgg naa dégg lu mel noonu, yàgg naa dégg lu nekk ñu naan waaw, Khadija du fa toog, sëy bi du yàgg ak nangam ci sëyu jàmbur. Aliou Seck dafa def nii, dafa ëmbate, loolu lépp c'est faux, dara amu ci, lépp pour bëgg a yàq. Maanaam bu ñu attaqué fii tey, bu jàllut suba ñu attaqué fële. Ñu koy def ñu ñëpp bañ Wally Seck la ak bañ Awa Baba Thiam. Maanaam buñ sañoon daal sëy boobu, diggante boobu du am. Am na ci koo xamante ne nag maanaam da doon génn ak Aliou Seck, bëggoon Aliou Seck takk ko, bokk na ci coow li. Waaw, maa la wax loolu. Boo ci kanamee dinaa tudd turam, jox leen ay preuve leer, parce que man lu may dugg lu nekk day leer. Mais booy bi nga xamante ne mooy attaqué Awa Baba Thiam, bi ma ko laajee démb, man ba laaj ko, ma ne ko ndax na de oto bi da ko loué moom chaque jour 175 000 pendant 11 jours, mu nekk 1 925 000 boo ko multiplié. Ma ne ko booy, ñaata la la jox? Mu ne ma joxuma dara. Ma ne ko mais attends, yow da nga dem loué oto nit te yaa ko yóbbul oto bi dem ba këram par jour 175 000 pendant 11 jours. Ma ne ko déedéet booy, loolu mënul nekk. Ma ne ko jox ma preuve contrat. Mu ne moom amul contrat, amul preuve. Ma ne ko noo, kon loolu mënul nekk yaaram li ngay wax nii. Ma ne ko déli la, parce que bu ma dégloo sa audio yëpp, audio yi après ngeen teg ko ngeen xool, bu ngeen ko dégloo lépp lim ciy wax mooy day attaqué Awa Baba. Awa Baba du liggéey, 15 heures lay yeewu, Awa Baba Thiam da doon taxawal ak chauffeur ba 9 heures ci suba mu ñëw nangam. Ci laa xamee ne kon kii dafa mel ni yàqkat la. Mais auto location 175 000 par jour, Range buy jar 80 millions wala 100 millions, nee na moom xamut Awa Baba. Nit est-ce que mën na la ko louer te doo ko jox xaalis mu téye? Non seulement da nga koy fay complet, ñun liñ xam ba pare jël garantie jox ko au moins bu oto bi yàqu wala bu ci dara sikkee mu fay la. Ba pare oto aussi day am GP ci biir, nga xamante ne oto bi boo ne la woon Sénégal lay yem, bu ko génnee Gambie, bu la neexee nga toog fi nga toog fay oto bi. Kon wax ju yenn maanaa ñëpp ko war a xam. Audio yi na nga ko teg ba mu leer. 11 jours la ko loué, 11 jours, 11 jours la ko loué, te nee na joxu ko dërëm. Loolu mën na nekk te yow nee nga xamoo Awa Baba, ci biir audio yi lépp moo ko wax. Kon loolu c'est faux. Nanu bàyyi di yàq doomu aadama, parce que yàq nit, surtout rawatina ci internet, dafa doy waate, dafa métti, surtout jigéen. Doomam mi ngi sëy, ay doomam ñi ngi sëy, kon bu leen déstabiliser. Boobu ba léegi ñoom ñi ngi attaqué Awa Baba. Awa Baba Yàllaa ko dimbale, waaye kon heure bi war naa fekk mu faatu fa yàllaaw, parce que lii dafa metti, rawatina kuy sëy, xale bu ndaw di sëy kër Wally Seck, di sëy rakk Wally Seck. Am na ci yoo xam ne dafa metti, te xale bii nga gëm naa ne yoon dina ko topp, parce que dafa saaga Wally justice su Sénégal, ndax nee na Awa Baba dafa bëri ay plainte, bëri na ñu fi yoral xaalis, waaye li ko jaaxal mooy kenn mënu koo tëj. Mais kooku waxut rek Awa Baba, kooku justice lay waxal, te ñu ñëpp xam na ne Sénégal dafa am justice. Sénégal ku dul Awa Baba Thiam sax, bu defee naka su dul noonu sax, gars yi wàcce ko, téye ko ci kaso bi. Macky Sall ngi nii tey ji, li muy am doole doole tey yoon wàcc ko.
Noonu la demee. Justice Sénégal moom, ku mën a lu waay mën a wax ci Afrique, ñun ñoo fi teg tànk. Waaw, dafa ñaaw nag, c'est trop vilain li booy bi def. Te booy la, il nekk 23 ans la am. Ki ko def nii xale la, dañ ko yabal, 23 ans la am. 23 ans, mi ngi tudd Saliou.
Kon yow jot nga weccoonteeg moom ay kàddu?
Bien sûr, Saliou la tudd, 23 ans ci xale.
Mais man damaa bëgg a
Awa Baba séqu la kooku dara. Awa Baba Sénécartour la dem louer hôtel location, ñu defal ko contrat. Contrat bi envoyé naa la ko, na nga ko teg fii, taf ko ba ñëpp xam ko. Waaw kay, mais Awa Baba ko toll ni moom du dem di xale 23 ans fan. Non, yow tamit quand même.
Su ma la déggee ci sa biir wax, su ma arrière tuuti, yaa ngi ne daf Awa Baba dafa am ñoo xam ne dañ koo buggul te dañu jege Waly, su ma la déggee.
Waaw, dëgg la.
Nga ne waat dafa am ñoo xam ne tey bu ñu sayoon sëyu ki nga xamante ne moom mooy Khadija ak Alioune Seck dafay daal di tas.
Du am. Du am.
Mais man tey dama bëggoon xam révélation yooyu nga xamante ne yaa ngi koy def, sëñ Bada, source yi fan nga koy jëlee? Ak itam bëgg naa nga wax ma ki ngay wax ne que moom moo manigancé lépp itam kan la.
Waaw, dama dëkk ci réew mi rek, di sénégalais, doy doomu daara. Loolu rek la. Waaw, loolu rek la de. Am ay sources yu leer. Man du ma wax lu ma leerut, lu ma lépp lu ma wax rek preuve la. Waaw, ñëpp xam nañ ne baaxuma, waaye ku mu ne dafa baax rek, ñëpp xam ne baax na. Waaw, ku ma maanu say mbir it, ñëpp xam ne ah, noonu la demee.
Sëñ Bada, ban intérêt la am pour défendre ki nga xam ne mooy Awa Baba Thiam?
Déet, man du ma seetaan kuy yàq jigéen moo tax ci réew mi, rawatina jigéen ju baax, jigéen joo xam te ne def fi dara, waxu fi dara, organiser mariage am, ñu xëy itam ko dëmm, maye na fi doomam, ñu xëy itam ko lu nekk. Waaw, foofu laay waxee. Nan bàyyi doomu jàmbur day sëy. Waaw, ay doom ñëpp may na ay doom yëpp ñuy sëy, alhamdulilah rabbil alamin, kooku sant Yàlla la. Ku ko iñaane yaa soxor rek ak bon, waaye munoo ci moom dara, rawatina fa muy sëy. Aliou Seck bi muy takk kooku, yaayam jaaga mi ngi fi, te kër googu ñu bon amu fa. Te Aliou Seck xam na baax ñi mu war a takk ak ñi mu war a takk. Képp ku mu takkut, Aliou Seck warulaa takk, loolu rek la, parce que dofut. Aliou Seck am na kilifa.
Kon yow da ngaa jàpp ne dafa am ñoo xamante ne peut-être dañoo nekkoon en relation ak Aline wala dañoo sikkoon ak moom dara.
Bien sûr.
Ñoom ñoo nekk di xajamal li nga xam ne mooy mariage bi.
Loolu la demee ak soxoree Wally Seck, loolu rek la, ñaar yooyu kese la.
Te am nga ci ay preuve?
Preuve yi leer naa leen ko jox après. Da ngeen ma xaw a fekk ma am nu mu demee, am ay gan, loolu moo tax damay génn nii.
Ayca.
Dinaa leen ko jox.
Ayca, léegi maa ngi lay dégg nga ne yoon wàccul kenn, waaye sax balaa may dugg foofu, sëñ Bada, comme dañoo dugg ci Awa Baba Thiam, buñ ci duggee dañuy tarxis rek ci Wally Seck, ginnaaw révélation yi nga xam ne fan yi ñu ngi koy jot, muy fin de carrière Wally Seck bi nga xamante ne am na ñenn ñoo xam ne génn nañ wax ko.
Waaw, xam nga wax bu ne da nga ko war a peese, teg ko ci balance ba mu doy, mais am na wax yoo xamante ne boo ko tegee ci balance du mat sax gën waa libar.
Ah.
Waaw, parce que bu dee Omaro, man Omaro du tax ma dóor sama doom, wax fa dëgg Yàlla, parce que Omaro lu mu mës a wax rek du dëgg.
Ah.
Berku démb Njaay teere yi mu fi wax, gis ngeen ko, la mu fi wax dara amu ci. Comprendre nga? Te mariage yi, ni ma ko waxee léegi rek, ngénte wuñ ko xaalisu jàngkatu xasida, ngénte wuñ ko xaalisu marché, ngénte wuñ ko xaalisu weñ, du xaalisu bant, du xaalisu nappkat. Mariage yi xaalisu waykat nañ ko ngénte, musicien. Waali day way ba ba muy dee, ay doomam di way, ay sëtam di way, c'est le sang. Waali dafa judd fekk ñuy way. Waali bi ñu koy bind way moo tax. Mi ngi mel ni Mara di peuple rek. Man maa ngi nii, du ma sëriñu sarab ndeyam, yaa ngi may dégg, man nitu sow bis laa, parce que man sama papa, ni ma ko waxee sànq, ah, da daan ànd ak sama yaay di dem ci soirée, daan yor guitare di guitare, yaa ngi may dégg. Nit ku ne ah ak lan ko bindee, man lool la. Non, damay wax dëgg, dëgg rek laay wax, yaa ngi may dégg. Léegi nag Mariasine dafa ñëw ci géew gi fan yi réer, parce que toog na lu yàgg, ah, joué tout, te fi mu toll nii booy raw nañ ko, séenatu leen.
Ah.
Waaw, parce que xool, non, dëgg laa lay wax. Yow xoolal fi mu toll nii, ku mel ni Sidi Diop mi ngi doon toj Ndakaaru fan yëpp, di waajal Mbour le 6 mars, ba pare di waajal Zénith le 29 juin.
Sëñ Bada nag, Sëñ Bada. Sëñ
Nga xam ne bis yu baax yëpp moo ko téye waa suba teel. Mandiaye Seck déjà mi ngi toj le Pogdak, Biros Doré bi, Almadi en face Biros Doré bi. Ibra Naajo boo fi mu toll nii amul embouteillage, doo jàll doo dem, mi ngi toj. Booy yi fi mu toll nii ñoom ñëpp ñi ngi toj. Léegi nag maar dañoo réer ci carte gi, ñoom xamatuñ fu ñuy taxaw, parce que gars yi raw nañ leen. Léegi il faut ñu créer benn affaire wax ko pour nit ñi mën leen a bàyyi xel. Loolu rek mooy cas bi, mais du leneen.
Sëñ Bada nag, d'accord ma ak yow, ndax tey buñ ne le chanteur du peuple ne Wally Ballago Seck.
Le chanteur du peuple mooy Sidi Diop.
Man ci li ma dégg
Man maa ko tuddee loolu, man maay Mara du peuple, te man maa tuddee Sidi Diop le chanteur du peuple.
Mais Sidi Diop mi ngay wax, ñaari singalam gis naa gis naa rek fan yi xale yi nee na ñaari singalam yi nga xamante ne da koo mujjee génnee sax doxul, xàmmeetuñ ko par rapport ak boo gestoo Sidi Diop la mu daan def ci ginnaaw.
Waaw, loolu képp koo wax rek ci man la ko jëlee. Ñoom tuddee wuñ ko noonu.
Nga xool ñaari singalam yu mujj yi, Sama Goro ak bu mujj bi mujjee génnee, xale yi nee nañ doxul.
Album bi mi ngi toj Mi ngi toj àdduna bi.
Ñaari single yi mujjee génnee.
Waaw, mi ngi toj àdduna bi. Boo duggee boo yaa ngi koy challenge fu ne fi mu toll nii, ngénte yeeg soirée yeeg fi mu toll nii ñëpp moom na ñuy teg.
Mais quand même Wally bu absenté woon un an ci game bi sax, yaakaar naa ne bu ñëwee sax.
Non, dafa réer, dafa réer fi mu toll nii.
Ah.
Dafa réer, réer na ci carte gi.
Kon da ngaa jàpp ne que sortie bi ñu def ne Wally day arrêté amul.
Woy kenn moomu ko. Man li ma la wax rek loolu demee, woy daal kenn moomu ko. Waaw.
Mais carrière Wally moom jeexul.
Ah, yow loolu wax ju yàqu la. Wally day woy jusqu'à la mer.
Ayca, balaa ñuy jeexal itam, léegi yaa ngi koy wax ne yoon yaakaar naa ne kenn moomu ko. Ba tax na dafa mel ne yat bi daloon na sa kaw sa diggante ki nga xamante te ne moom mooy nu mu tuddati sax sa waa ji.
Waaw.
Délégué Amar, coow li bëri woon na ba ngeen téere ji fi nga xamante ne moom mooy police.
Ndeysaan, waaw, loolu erreur la woon rek. Délégué ndeysaan dem na ba ci biir ndeysaan mu xam ne ñun ñaar ay mbokk nan, xam nga. Donc erreur la woon rek tamit, dafa juum, xam nga, man tamit damaa juum. Waaw, parce que tamit lu mu bon bon kii di Cheikh Amar kilifaam la. Donc lu mën a xew moom ay soxnaam bu ñuy xuloo wala ñuy xiiroo ngaay waru cee dugg, loolu yoonam nekku ci. Rawatina man gisuma ci benn problème te seen diggante ñoom, parce que man du ma wax ci benn kilifa dara nii sa soxna wala say doom. Kon moom dafa juum te reconnaître na dafa juum. Man mi tamit damaa juumoon rek, dem nañ ba ci biir xam ne ay mbokk nan. Donc fi mu toll nii daal ñoo ngi ànd, ku xam na ne ku laal délégué laal ma, ku laal délégué laal ko, loolu la demee.
Ah, alhamdulilah.
Àdduna amul solo.
Ayca, mais sëñ Bada, yow seetlu nañ ne que cas yu mel noonu bëri na lum lay dal saa su nekk, da ngay dugg ci dossier yoo xam ne yoon da ciy am wàll. Ndax jotul tamit nga def recul tuuti pour moytu lu ni mel?
Waaw, mën a tooñ rek, damaa mën a tooñ rek, loolu la de. Waaw, tooñ kan moom du gëj police moom. Waaw, loolu la.
Ayca, balaa ñuy jeexal itam, sëñ Bada, gis nañ polémique bi nga xamante ne am na ci série bu bees bi nga xamante ne Evenprod ñoo ko taxawal, muy Bété Bété. Macha Allah, Soumboulou Bathily kor Ablaye Diop Khass, ñu gis ko mu joué ci rôle bu ama am solo rek. Waaye dafa am benn séquence boo xamante ne gis nañ ko ci épisode 1 bi, bi mu ko tourné ak léegi mu indi polémique bu bëree bëree bëri. Sëñ Bada, naka nga ko jàngatee?
Ni ma ko jàngatee, lan la wax?
Fi muy wax ne que tëgg genre daal di ci teg benn saaga, ñu bëri jàpp ne dafa saaga askan wala li mu wax dafa ñaaw.
Léegi Ablaye Diop Khass moom lan la?
Sëriñ.
Non, lan la, ban ethnie la, ban race la bokk?
Ah, xaw ma ko de man. Xaw ma ko de.
Diop Khass du géer de, dafa rax de.
Ah.
Waaw. Diop Khass du géer, dafa rax de. Kon moom mënta xas kenn. Loolu waxu reewande la rek, mais mënta xas kenn. Na dem lijjanti lan Diop Khass fu mu bokk, lan la, ban ethnie la.
Ah.
Naa la ko wax ba rek, bu la ko waxee rek ma tontu ci.
Mais ndax nekkul ñu ko ñenn ñi waxee ne rôle bu muy joué la rek?
Bu dee rôle bi muy joué lu ci mën a xew daal, waxi reewande la, te ñoom ñëpp a reew nag, wax dëgg Yàlla, ñoom ñëpp a yabaate.
Ñoom ñëpp.
Ñi koy joué, caméraman beeg, technicien beeg, bindkat beeg, ñoom ñëpp ñoo yabaate. Ñoom ñëpp dañ leen waroon a teg yóbbu leen jam ñaajo, taalal seen noonu, loolu mooy dëgg, parce que dañoo saaga askan lëm te mën nañoo indi yee fitna ci réew mi. Waaw, ndax lii mën na yee fitna. Waaw.
Kon daal yow par rapport ak ñi nga xamante ne kon gisee nañ ko ne que liggéeyam la doon def, rôle la woon, gisee woo amoo xalaat boobu noonu?
Déedéet, parce que bëgg buzz ak bëgg fii ak bëgg nit ñi bàyyi la xel jaru ko, ndax yow da nga xewoon, mais da nga xewi, da ngay gëm Yàlla. Xewi
Mais def na comeback bu doy waar. Fi mu ne dafa ñëw rek yëngal game bi.
Xewu kaña la, lu du xew bu rafet, xewu kaña la, foo romb ñu ne cim. Comme man ni ma xewee nii rek, xewu kaña laa xew, xew bi ma xew neexuma, dem ma sañoon damay changé, comprendre nga, loolu day am. Man sax maa ngi bëgg a changé fi mu toll nii, waaw.
Mais bi mbir yi amee, ndax jéem nga jokkoo ak Ablaye Diop Khass, peut-être am ngeen yenn relation yi daal di koy rek. Même Ah, yëgoo ko woon.
Non, yow yaa ma ko wax sax. man daanaka yëg, waaw, yëg Déedéet.
D'accord.
Sànq laa ko yëg, waaw.
Mais série boobu nag war nga koo mën a yëg, ndax fi mu ne mi ngi yëngal réew mi de.
Non, loolu du ma ko seetaan.
Ah.
Déedéet, lu bon kay du ma ko seetaan. Maradi boobu moom mën naa wax lu bon, waaw, mais du ma seetaan lu bon, du ma def lu bon.
Ayca, am na solo. Kooku mooy sëñ Bada, nee naa leen moom mooy le mara du peuple, comme ni mu koy waxee. Mbégte rek la ñuy am ak contentement saa su ne buñ jàkkaarloo ak moom. Dañ koy bàyyi mu tàggoo rek.
Rafet na waa, jërëjëf, di kontaan ci yéen, di kontaan ci Sénégalais yi, di wax ne balaa le 2 avril incha Allah rabbi Yàlla na xam fu Sénégal di taxawee. Kii di Macky Sall abal ñu, parce que jeexal na, ñun sonn nañ ci moom, wax dëgg Yàlla, loolu rek laay jeexalee.
Jërë ngeen jëf.
Ñëpp di métti.